Wax ci parce que lii intérêt général la. Je me pose la question: lan moo ne ci ginnaaw? Pourquoi mutisme bii ñu def? Lan moo tax ñu ne pat ci lii nga xam ne aujourd'hui dafa sombrel Sénégal? Ki ko def muy le président Macky Sall, yàq na boppam, yàq na njabootam, yàq na Sénégal.
Dëgg dëgg.
Bu fekkoon ay poste la au niveau international.
C'est fini.
Lii moom c'est fini.
C'est fini.
Xanaa nag léegi jox ngeen raison ñi nga xam ne tey dañuy tëj frontières yi, kenn dootul génn. Gis nga lii li mu soulevé ci ay questions ñoo bari. Ñi def lii yëpp ak ñi ci taq, jox na raison état bi fi nekk ñu bañati génn Sénégal, ñu barricade suñu ay frontières.
Bañ noppi ci ñoom.
Ba ñu nopp ci ñoom. Jot na sax nag képp ku taq ci lii te génn, ñu xool nu lay jëli jee indi la Sénégal.
Damuy dëgg.
Pour terminer.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Macky Sall mi ma tudd sànq te jujj ko. Parce que moo ñu ciy gën a yittal, sëñ Khadim.
Xam nga lu tax? Waaw.
Est-ce que enfin révélation gu ne am na fi? Leeral gu ne def ngeen ko. Waaye boobaak léegi, est-ce que tey mën nañ xam ndax volonté baa ngi fi?
Lii de rombul haute trahison.
Pour que ki nga xamante ne moom lañ dénkoon réew mi te mën nañ
Abbas, yow Abbas, yaa ngi anticipé de.
Ah de, lii kay rombul haute trahison.
Responsabilité génn Encore une fois la ngeen jublu ci.
Lii moom Lii moom, lii c'est la responsabilité de Macky Sall.
Lii dafa rombul haute trahison.
Ku ko ci jàppale, foo war a mën a nekk dal laa war a jëli indi la. Maanaam haute trahison bi ñuy wax. Je suis d'accord avec laa ilaaha illallaah.
Ndax volonté baa ngi fi ak yéen ak état bi ak nouveau régime Macky Sall.
Bu départoon ci ñun tey, maanaam bu départoon ci ñun tey, Bu départoon ci ñun tey, non, leneen la ñuy wax.
Lii du haute Non.
Mais xam nga dañoo nekk ci àdduna boo xam ne ay textes ñoo ko organisé. Bëgg a def dara tamit du tax ñu dugal état du Sénégal ci loo xam ne fu mu dem ñu daan ko. Ay vices de procédure. Y a des conventions qui sont là. Ratifié nañ benn bërki démb boo xam ne ak Maroc la, mais c'est dans le cadre migratoire. Sénégal signé na yeneen yoo xam ne aujourd'hui bis buñ ko déclenché, fu Macky Sall dugg des na ko jëli indi.
Kañ?
Te xam non.
Ba kañ?
Non, kañ bi mooy.
Parce que sax am na ñenn ñu commencé naan est-ce que sax finalement Macky Sall il est inquiété parce que Macky Sall mi ñuy gis à l'international, Macky Sall mi ñuy gis.
Non, kañ bi Non, dama ne la Non. Moo la gën a jaaxle. Jaaxle ko waral.
Waaw.
Génn ko international bu dee non Génn boobu ma lay wax ne jaaxle ko jur.
Est-ce qu'il y a la volonté ak yéen pour que Macky Sall mbir mi leer?
Jaaxle moo jur génn boobu parce que xam ne lii ñëw. Sëñ bi am na ci loo xam ne mënoo koo def Sénégal ba pare rëccee ci noonu. Amuñu haine viscérale ci nit, waaye ci jëf moom. Ah, sëñ bi nañ ko taxaw. Moo tax ñuy wax ne effectivement lépp loo xam ne yoon dana ko dox. Yoon dina ko dox ba mu sotti, ba mu leer. Waaye li ci am solo te mat cee wax, Sénégalais yi xëpp ngeen nag tey seen bët. Sénégalais yi xam ngeen yéen tey bis ni tey ñi nga xam ne seen bopp ñoo leen ñor ak ñi nga xam ne tey yéen Sénégalais yi ñoo leen ñor. Ndax lu ñuy toll àdduna sépp di ko coow, ñu ne pat, waxuñu ci, binduñu ci. Ñi ci jot a bind sax dañ doon jéem au lieu que xam nga maanaam au lieu que ñu wax ci li xew dëgg, ñuy ut yeneen mots yoo xam ne ay mots clés la di ko dugal di jaay journalisme. Loolu amul solo.
Naa fex rek.
Li leer ba leer mooy Sénégal, incha Allah. Rassurez-vous, li ñu war a def def nañ ko. Les faits sont là. Mais ñun fi ñu bëgg a jëm ak Sénégal mooy dalal leen seen xel te xam ne défi bi dinañ ko relever. Sénégal dinañ ko redresser, tegaat ko ci yoon ba lii finalement histoire ancienne lay doon, lu ñuy fàttali ko lay doon. Te ñu ngi ci yoon yi. Patience nag mënu cee ñàkk. Il faut être patient et véridique. Vérité boobu moo mën a tax ñu mën a gérer li nga xam ne moom mooy dëkk bi, Sénégalais yëpp àndandoo ci ñu mën a doxal li nga xam ne mooy sunu réew.
Macha Allah. Lalla, su ma juumul, dañuy souhaiter joyeux anniversaire chef de l'État de.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Son excellence.
Parce que yàbb fa la ñu waroon ubbee sax. Mais comme dañ doon nege ni invité bi yegg si. Donc loolu moo tax. Donc ñu ngi koy ñaanal.
Tey la anniversaire.
Waaw, tey la anniversaire président Diomaye.
Dama bëgg a def parenthèse rek. Ñu évacuer wàll woowu.
Indiw leen gâteau.
Alors non, gâteau gi rek, sëñ Khadim, xëy na ci kàddu émission Salam Sénégal, ndax tamit boo amee sa kilifa mu jiite réew mi, ak foo mën a far ak loo mën a gëm, moom la Yàlla dogal mu ne ci bopp réew mi, te ku ko ñaanal it ñaanal réew mi, ndax bu amee ndam réew mi am ndam. Kon son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République du Sénégal, plateau Salam Sénégal tey am invité di Khadim Bamba Fall, ñu bala kàddu gi ngir souhaiter ko joyeux anniversaire. 25 mars 1980 su ma juuma, 25 mars 2025. Sëñ Khadim, quelques mots ci bésu juddu njiitum réew mi.
Waaw, anniversaire du jàmbaar la, jàmbaar. Jàmbaar la, ku bëgg Sénégal, Ku loyal. Ñu ngi koy ñaanal fii mu bëgg a yóbbu réew mi. Yàlla yombalal ko ko, ndax Yàlla rek ay mottali, mooy yeggal. Di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal aussi wér gu yaram, waaye bu guddee fan it, Sénégal jariñoo gudd fanam. Mooy lépp lu yan buñ ko yan, mu ànd ko le premier Ousmane Sonko, ñu yeggal li nga xam ne tey jii ñoom la Sénégal bëgg. Mooy ñu teg Sénégal ba lépp loo xam ne métti la, jafe-jafe ne ci askan bi, mu daal di fi jóg. Lii rek day wane ni maanaam réew mi rupture am na ci. Am na ci présidence yoo xam ne buñ fi daan anniversaire, waaw, fu ne lay fi di yëngoo, waaye ñun dafa am feneen fu ñu nekk, mooy ci urgence lañ taxaw. Talaguñ suñu bopp nag. Waaye teewul dañ koy souhaiter joyeux anniversaire, moom monsieur le président de la République, di ñaan aussi suñu borom yombal yan biñ ko yan, ba lépp loo xam ne mébét am na ko ci Sénégal, ànd kook son premier ministre Ousmane Sonko, ñu réaliser ko.
Dafay am solo, soxna Lalla. Donc loolu parenthèse la woon.
Effectivement.
Voilà, donc ni ko sëñ Xaadim waxee, yal na Yàlla nangu oyofal yéen bi, ndax bu amee ndam, defe naa réewum Sénégal moo ciy jëlee bénéfice. Alors soxna Lalla, dañuy woyalee waxtaan wi ci un an yi nga xamante ni nag boobaak léegi nag, 25, 24 mars la woon 2024 su ma juumul, ba 2025, tandem Sonko Diomaye am at ci pouvoir bi. Boobaak léegi nag, du ñàkk xëy na ak sëñ Xaadim tey ñu def un peu l'état des lieux ci ay actes yi nga xamante ne tukkee na ci régime gu bees gi, ngir li ngeen diggee woon ak askan wi par rapport ak développement bi nga xamante ne mu ngi sunu kanam. Alors tey, soxna Lalla, ma bàyyi la kàddu pour ñu dikk rek ci xëy na.
Waaw, yaa Moussa, déjà campé nga le débat. Parce que comme ni nga ko waxee, tey du ñu ñëw sax wax waxu bilan, parce que mënuñu wax bilan ci un an. Mais tey dañuy wax décollage, noonu lañ ko mën a tuddee. Parce que tey gouvernement bu installé wu, toog définir ay stratégie am, wax fan la jëmee réew mi, loolu gis nañ ko. Mais bu loolu weesoo, dafa am lu ñuy tuddee les actes yi nga xamante ne moom mooy concrétiser li nga xamante ne moom lañ ñu jaay, muy Sénégal Vision 2050. Donc tey ñu bëggoon, comme ni nga ko waxee rek, ci résumé nga tënk lan mooy les actes majeurs yi nga xamante ne nii tey mënees nañ ko jàppandi ci tandem Diomaye Sonko, mettre nañ ko en exergue pour mu mën a décoller ci li nga xamante ne moom moo jëm ci volet développement bi Sénégal yëpp di xaar, ak espoir bi nga xamante ne aussi ñu ngi koy porter à l'endroit des autorités étatiques actuellement nii.
Waaw, bilan bi moom, certes tu as bien fait de préciser que du bilan, mais pré-bilan la. Maanaam benn axe la, benn at la ci 5 at yoo xam ne war nañ ko fi def ci premier quinquennat bi. Bu mooy wax nag li ñu fi def, dama koy jëlee ci ñaar. Damay njëkkee waxal ci ñi nga xam ne dañ fay waxoon, soog a wax ñun li ñu def. Ñoom dama leen defal seen bilan. Daa am ñoo xam ne dañ ne woon bu ñu ñëwee dañuy tëj ay gàmmu yi ak màggal yi. Atu Yàllaa ngi nii, kenn ayewul gàmmu, kenn ayewul màggal. Màggal yaa ngi dox, gàmmu yaa ngi dox. Daa am ñoo xam ne bu ñu fi ñëwoon dañuy wax ne Sénégal du suqaliku, du dem. Atu Yàllaa ngi nii.